Waaw, salaamaaleykum sama gars yi, siyaar naa leen yéen ñëpp. Tey moom ñu wax ci màggal gi, wax ci bis bi nga xamante ni nii bis bu rëy la, te bis bi benn bis la rek ci bis yi, muy bisu Seexul Xadim, bisu Xaadim Rasool. Ki nga xamante ni bi ñëpp bañee moom moo nangu, ki nga xamante ni bi ñëpp nangoo moom moo bañ, muy borom bis bii ñu jëm suba, muy Serigne Touba Xaadim Rasool. Touba nag nekkul dëkk boo xamante ni nii da nga fay dem pour puukare, nekkul dëkk boo xamante ni da nga fay dem pour ut fa àdduna, nekkul dëkk boo xamante ni nii da nga fay dem pour def fa leneen ak leneen. Dëkk la boo xamante ni nii boo fa demee lenn rek nga fa mën a jëlee muy yiw, boo fa jëlee wul yiw rek jëlee fa bàkkaar. Mbiru Yàlla nag dina xew, ñu bëri dem si, yow ngay dem pour uti yiw, nga dem far jëlee fa bàkkaar. Loolu dina am, nit dina dem si loo xamante ni luy defar la, war faa defaru, waaye daf fay jëlee yàqu-yàqu. Li ma bëgg a wax foofu mooy Touba du foo xamante ni nii fu ñuy puukaree la pour wane ay or, pour wane ay jamaa, wane alalu àdduna, wane leneen ak leneen ak leneen. Du pour loolu. Touba pour jaamu Yàlla la. Touba pour nit ñu sell ñi la. Touba pour nit ñi nga xamante ni nii gëm nañ Serigne Touba. Gëm Serigne Touba nag nekkul gëm rek. Gëm balaa muy neex nga gëm nit ki ba pare, li nga xamante ni loolu la la wax tënk la foofu noonu, yow nga yem foofu. Loolu mooy gëm. Bu fekkente ni mataloo ko, am na loo manqué te war kaa jéem. Bu fekkente ni ëppal nga ko tamit, am na loo ëppal te waroo kaa ëppal. Nit ku gëm noonu lay dundee. Mais bu fekkente ni yow da nga gëm rek ni Serigne Touba nga gëm, moom mooy sa sëriñ, déedéet, kon daray àdduna war a see dox, ndax moom mi nga xamante ni mooy Xaadim Rasul doxul si daray àdduna ba keroog muy génn àdduna. Amul si benn dox loo xamante ni nii mbiru àdduna la rek loo xamante ni nii Xaadim Rasul dox na si. Déedéet, ku gëm Yàlla, ku doyloo Yàlla, ku yaakaar Yàlla, ba pare tamit ku ragal Yàlla mooy Serigne Touba. Fi mu nu teg fépp sax ñun ñëpp mën nu fa tegoo, ndax moom li mu man ci Yàlla du ñëpp ñoo ko man. Fi nga taxawaay bi nga xamante ni foofu la féetee ci Yàlla du ñëpp ñoo ko man, muy taalibe yëpp nag. Waaye tamit dañuy jéem di góorgóorlu rek, di jéem a teg fi nga xamante ni foofu la tegoon tànkam, ñu teg fi sunu tànk. Léegi nag teg fi sunu tànk mooy lan? Mooy dañuy jël àdduna bi lëmas ko ba mu set, jël ko jël ko sunu ginnaaw bu ñuy dem Touba, dëgmal lan? Dëgmal Yàlla. Ndax bis bi benn bis bi lii rek moo ko waral, ñaar yi muy ñaan ci Yàlla sunu boroom mu dimbalinu ak sargal ci Serigne Touba, santale ko Yàlla kese. Loolu kese la. Xam nga Serigne Touba ba muy dund daa sant Yàlla, sant Yàlla ba wan àdduna ginnaaw dem, waaye teewul ba léegi sant googu noonu mu ngi continuer, ndax moom moo ko waxoon ni nan koy santale Yàlla bu bis bii jotee. Léegi nag bis bii bisu ñaan la, bisu sant Yàlla la, du bisu puukare, du bisu àdduna, du bisu baatare, du bisu sañse, du bisu dara. Bis bu sell la, bis bu nu war a sellal la. Yéen ñi nga xamante ne nag yéen a fay dem di yóbbu seen addiye yi, ku ci nekk di dem. Sëñ Mourtala maak moom ñii ñoo yem, ni ma nekkee citoyen sénégalais xam lu bëri ci réew mi, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bopp réew mi tamit ñu xam ci lu bëri, man mii moom tamit noonu la ko xamee. Ñi nga xamante ni ñoo baax, jub, di liggéey muy lew. Ndax addiye mooy lan? Addiye mooy li nga liggéey ñàkk ko mu lew la dong, nga sonn si, nga jël ko jox ko sëñ bi. Loolu mooy addiya. Waaye addiya du ay teg dil, ay business, ay affaire, ay affaire, ay affaire, di del di yóbbu say addiya foog ni yow yaaree gaynde gi. Déedéet, yaa ngi koy def si àdduna nag. Nit ñi nag ñoom duñu comprendre, duñu xam, ndax Yàlla rek moom moo xam ku ci nekk li ngay def lan moo nekk ci ginnaaw au fond. Yàlla rek moom moo xam loolu. Waaye sëñ Mourtala moom tamit Yàlla may na ko mu nekk nit koo xamante ni nii bu leen foog ni ràññeewul de. Ràññee na li baax liy ñëw di dugg ci moom mu koy gis, waaye tamit ràññee na lu bon li nga xamante ni nii mooy dugg ci moom mu koy gis. Parce que yéen ñëpp yéen nga fa, ku ci nekk di jënd, ñii di yóbbu ay nag, ñii di yóbbu million, ñii di yóbbu lii, ñii di yóbbu lii, ñii di yóbbu lii. Te ñooñu ñëpp yéenay ay nitu àdduna yi nga xamante ni yéenay nekkaat fii si àdduna bi rek. Suba bu màggal gi jeexee, ku ci nekk dinu tànkalaat ak yeneen ak affaire ak yeneen ak affaire. Waaye daal addiya day nekk loo xamante ni da nga koy liggéey, ñàkk ko mu lew la dong, nga xañ ko sa njaboot, xañ ko sa bopp, ba pare jox ko sëñ bi. Loolu mooy addiya. Waaye addiya du xaaral ma calculer ba mu des ma jox sëñ bi, déedéet, loolu du addiya. Addiya nekkul teg say dil, lekk àllu jàmbur yi dajale ndax lan xaaral ma def lii, déedéet, loolu du addiya. Sëñ bi nag moom gumbul, waaw, ràññee na lépp te xam na lépp. Képp koo xamante ni nii yow yaa ngi def loo xamante ni Touba yow waroo koo def, wala xam nga ni sa alal jii nii ngay jël di ko yóbbu fii nii rax na rax boo xamante ni alal ji warul dugg fii nga dugal ko fa, di nga ko gis balaa ngaa dee. Di nga ko gis yow mi nga xamante ni yow yaa def loolu, yow mi nga xamante ni tamit yaay liggéey sa xaalis mu lew la dong, nga sonn lool dem ziyaare ko sëñ bi ndax Sëriñ Touba, yow moomu tamit di nga ko gis balaa ngaa dee. Waaw, li ma bëgg a wax foofu mooy àdduna bi dafa toll foo xamante ni nii Nit ñi dañoo war a xippi seen bët yi di xool, di seetaan, ndax am na loo xamante ni nii méngoowul ak diine. Parfois da ngay wax sa ñun la jamono ak diine, jamono ak diine du ñu mës a ànd te mënunoo ànd. Diine à part la. Diine mooy roy ci jamono pour defaru. Diine mooy xool ci jamono, jamono mooy xool ci diine pour defaru. Waaye diine ak jamono du ñu mës a ànd. Par force diine day nekk ci kanam, jamono di ko xool, di jàng ci diine pour defaru. Ñooñu nag mooy ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy ay nitu diine ba pare gëm diine. Waaye léegi boo dee xool pour nga ràññee nitu diine ak beneen kilifa boo xamante ni du nitu diine sax du yem. Waaye tamit sëñ Touba moom wax na li muy wax. Nit moom boo demee ba ki nga yaakaar nga def ko sëriñ, topp ci ginnaawam, yaakaar mu wan la Sëriñ Touba, yaakaar mu jàll la ëllëg yóbbu la aljana, kooku boo demee ba nga xamante ni yow li ngay bëgg lay bëgg, li ngay ut lay ut, li ngay xëccoo lay xëccoo, kooku teggi ko rek te xamante ni mënulaa jëmee fenn. Te àdduna bi nii foofu la toll. Mais nag li may wax rek, Touba lu fa waay jëf ci lu baax di nga ko gis, waaye tamit lu fa waay jëf ci loo xamante ni nag su dul noonu la di nga ko gis. Ndax nit ñi mën na noo réere, mën na noo bañ a xam, mais Yàlla moom réerewul dara te xam na lépp. Bis bii bis la boo xamante ni bisu sell la, bis bii bis la boo xamante ni nii bisu teey la, waaye bis bii bis la boo xamante ni nii bisu teewlu la, bisu teewlu rey sa yaram, doo am benn ambiance. Bis la boo xamante ni nii da ngaa war a dem sax ñu tegal la ay ginaar, doo ko mën a lekk. Ndax lan? Yaa ngi si soxla yi, yaa ngi si kurus gi, yaa ngi si ñaan gi, ñaanal ñëpp, ñaanal àdduna, ñaanal Sénégal, ñaan lépp. Waaye da ngay dem ba Touba doo ziyaar yi, doo dem sax xabru ba, si dal bi ngay nekk di lekk di naan, di lekk di naan, julli sax doo ko def ba màggal gi jeex nga demaat ñibbi sa kër. Boo demee yaa Touba Touba, yow moom noonu amoo benn yokkute at boobu noonu, war nga xoolaat sa bopp. Waaye Touba ku fay dem di ko defee ni nga xamante ni noonu lañ ko waxee, di ko defee ni nga xamante ni noonu la ko Sëriñ Touba bëggee, doo si rax leneen loo xamante ni nii bokk si. Boo demee at bii yóbbu 7000, at bii bu ñëwee 10 000 ngay yóbbu, 10 000 yu lew nag, bokkul ak 10 000 yu ñuy lijjanteeg yu ñuy làqarti, 10 000 yu lew. Waaye li may wax rek, àdduna moom baax yomb na te Sénégal ñëpp a baax, waaye jub moo jafe te Yàlla moo xam ku jub. Wasalaam Sénégal.